Aduna heli.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp kuy jàmm Yàlla suñu borom. Baye Sowru di leen nuyuwaat ci jamono bi ñu nekk ci tournée tabaski. Wax dëgg Yàlla, ànd ceeg Baye Pape Niang social. Ñoo ngi sant képp koo xamante ne rek ami internet nga, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew, ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi ci ànd ak Baye Pape Niang muy def social te Yàlla rek tax, moo xam ci tabaski, moo xam ci koor yeeg lu mu mënti doon. Baye Pape Niang ànd ci ak bonne volonté yi, ñu di ci jàpp ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Moo tax ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ni jot nañoo créer ay groupe WhatsApp di jàpp ci liggéey Yàlla bi. Liggéey bi daal liggéey la boo xam ne képp koo xamante ni rek mës ngay tàbbal sa ñaq, na la biir ni lépp lu ñu liggéeyal Yàlla, yow la ñu ko defal. Ñu bari bëgg nañoo def nii ñuy def, waaye jot gi ñu Yàlla dénk dénku leen ko. Loolu moo tax Baye Pape di woote kaay leen barkeel seen alal, def ko fi Yàlla gërëm te Yàlla rek tax. Mu mel ni fii ñu teew nii nekk na diwaan boo xam ne ñi yàgg a suivre liggéey bi war nañoo xàmmee buntu kër gi nga xamante ni fii ñu taxaw mooy Sicap Mbao. Sicap Mbao fii mooy fi nga xamante ni soxna yi cancer fii la ñu dajaloo di dund jafe-jafe, di dund métit. Gannaaw Yàlla, yaakaar bu ñu amoon ci am internet yi, ñu ñëwoon fii defaloon leen benn vidéo demande aide sociale. Baye Pape Niang njëkk fee ñëw yëkkati 1 million et quelque teg ko ci seen loxo, waaye Baye Pape Niang dellu si waat fi di leen accompagner. Fii daal ci kaw bu ñu fi yéegee dinañ fi fekk ay jigéen ñoo xam ne kenn ku ci nekk ak tawat bala Yàlla suñu borom teg. Mu mel ni àdduna daal ni muy doxee mooy ci jamono bi ko ñii di tal, am na ñoo xam ne taluñu ko, rawatina soxna yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci kaw, ku nekk ak dëkk ba mu jóge, waaye ku nekk ak tawat bi ko suñu borom teg. Moo tax maa ngi ñaan yéen ñi nga xamante ni yéenay doomu aadama yi, nañu leen dimbalante ci bi ñu koy mën. Koo tane dimbali ko te Yàlla rek tax. Social ñëpp ko war a def, social ñëpp ko mën a def. Social mooy képp koo xamante ni rek mën nga koo taxaw ci sa kattan baa sa doole baa sa alal, dimbali ko te Yàlla rek tax. Ñu raxas xol yi, jàppoo, dimbalante ñun ñi nga xamante ni ñooy néew ji doole te Yàlla rek tax. Bu ñu yéegee ci kaw di ngeen xam ne fii ñu ñëw daal, donte ni ñi ngi waajal tabaski, Baye Pape bëgg leen a wax ni ñoom tamit dañoo war a tabaski comme ñëpp, donte ni dañoo tawat tax mu indi xar ñu fas leen koo bette. Waaye bu ñu yéegee ci kaw daal di ngeen xam ne ñii moom wax dëgg Yàlla bu dul woon yéenay ami internet yi, ñoom tal nañ leneen lu dul tabaski, waaye nag tawat du tee ñu tabaski. Moo tax Baye Pape ñëw indil leen xarum tabaski social te Yàlla rek tax. Dañuy ànd ak Seyna Aliou yéeg ci kaw xool ñoom ci lan lañ nekk ak naka la ñuy waajalee tabaski bi bii ñu jëm. Jaa ngeen jëf.
Aduna heli boli cali so wona mo yeli dañata.
Yaay booy. Ndeysaan, mu mel ni moom mi Seyna Aline bokk.
Chaque jour mënatuma ko, passement bi da mënatuma, sonn naa. Ay waay, dama bëgg a bàyyi passement bi sax dee, sonn naa te yaay. Sama tànk yi bu dee bu ma jógee dañ may yëkkati. Bu ngeen may loolu la ngeen may jàppale na gaaw te sëñ Fallou tax te Yàlla tax.
Nu loxo bi def, mi ngi tane wala ba léegi?
Ay, te loxo bi mu ko fa mu nekkoon ba ngeen fi jógee ba léegi aw ma rendez-vous le 6. Ma toog di muñ rek, di jàpp ci Yàlla rek.
Kañ nga waroon a dem rendez-vous?
Le 6.
Le 6 bii passé. Te ba léegi demoo rendez-vous, lan moo tax loolu ginnaaw bi fi Baye Pape Niang ñëwoon?
Le 6 jotagut.
Ah, le 6 bii ni ñëw nga am rendez-vous. Baax na, moom gis nga ko Seyna Aline, moom tamit loxo bu méttee méttee métti métti la amee loxo.
Góom la, góom baa ngi ñëw ba fii.
Saa su ngeen seetaanee vidéo bi, moom moo ci soxna si nga xam ne gis ngeen ko ni mu lemoo nii, loxo baa ngi nii, lii lay dund moom yaay booy bi. Du nelaw, nii lay lemoo. Gis ngeen ko yéen ami internet yi, ñii ñooy ñi Baye Pape Niang di wooteel ndimbal ak yërmande. Kenn ku ci nekk ci ñoom faj bu méttee méttee métti, xaalis di laaj xaalis bu bari, donte ni Baye Pape ñëw na fi ñëwaat fi, waaye daal taxul benn yoon coono yi jeex. Wax dëgg Yàlla, comme ni ñu ko waxee woon ci bunt bi, mel na ni ñii daal wax dëgg Yàlla tal nañu leneen lu dul wax dëgg Yàlla, waaye nag du tee danañu jaayante ak Yàlla ba boole leen ci li nga xamante ni moo di tabaski social te Yàlla rek tax.
Sàkku ndimbal ci jaamu Yàlla yi, ñëwaat fi yëkkati xéewal jébbal leen ko. Ndax diggante boobu ak léegi yéen a ngi dem seeni rendez-vous?
Waaw, man maa ngi dem sama rendez-vous.
Te yaa ngi am tanwaay.
Waaw, maa ngi am tan, dama opéré nii sax ba pare, opéré.
Léegi def nga opération ba pare?
Waaw, maa opération ba pare, ma dindi sama ween ba pare. Suba laay Waaw, dindi nañ ween bi kay, ween bi dañ koy dindi, mu ngi nii, dañ koy dindi teg.
Dindi nañu ween bi. Mu mel ni bi ñu fi njëkk a ñëw fekk na boobu dindee goo woon ween bi.
Boobu dindeeguma ween bi.
Kon daal ñëw bi ñu fi ñëwoon def vidéo demande aide sociale, jaam Yàlla yi jàppale leen daal, mu mel ni sant ngeen daal.
Sant nañ bu baax a baax a baax, di sant, di leen gërëm rek, di leen gërëm rek, di teggiwuñ seen gërëm benn yoon. Sant Yàlla bu baax a baax.
Mbaa jaamu Yàlla yi ñu ngi continuer di leen jàppale?
Waaw, bu ñu yónnee noonu rek kii.
Ndax mën nga ñoo wax opération bi, ndax xam nga exact ñaata nga ci fay?
150,000.
750 000. Ndeysaan, gis ngeen ko comme.
Baax ba bugg a dee.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo leen jàppale ba ñu ñëw fi ñëwaat?
Di leen sant rek, di leen gërëm, di leen sant rek, di leen wax ne nii ñu defal mënuñ leen koo fay, waaye di leen gërëm rek, di leen sant.
Dégg ngeen ko.
Balaa déwén ñu am lu ko raw téeméeri.
Amin yaa rabbi. Dégg ngeen ko comme ni ko suñu yaay ji waxee. Xam naa ni ñi nga xamante ni ñoo jotoon a jàppale soxna yi, ku ci seetaan vidéo yi sa xol dina sedd, ndax suñu yaay ji rek keroog biñ ko fiy fekk, fekkoon nañ ko ci coono jamono fi mu toll ak ni mu naqaree. Moo tax sànq maa ngi koy wax, ñoom ñi fa feebar bi leen dal, xaalis bu bari moo koy faj. Suñu yaay ji 150,050 la fay pour ñu dindi benn weenam, fay opération beeg yooyu. Ah, te nee na desaat na, am na ñoo xam ne 1 million 500.
200 000 laa war a fay fi mu nekk nii, te buñ tabaskee ba pare laa ko war a def radiothérapie.
Fay nga 150,050 ba pare, war a fayaat 200 000.
200 000.
Gis ngeen ko, mu mel ni moom kese 1 million nangam moo koy faj. Am na ci yeneen soxna yoo xam ne 1 million 500 moo leen di faj. Moo tax ñi nga xamante ni ñoo seetaanoon vidéo bi te jàpp ci, ku ci jàppoon na nga ci jàppaat, ku ci jàppagul jàpp ci te Yàlla rek tax, ndax lii rek mbégte la. Ndax sunu yaay ji niñ ko fekke woon keroog, gis ngeen ko niñ ko fekke waat tey, moom sant na Yàlla. Lii mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Yaay, tey ñuy waajal feetu tabaski, yéen naka ngeen koy waajale?
Ah, ñu koy waajal rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ñu ñaa ngi koy waajal, waaye ñun sant Yàlla rek, ñu ngi nii toog benn place. Maa waroon a tabaski ji, waaye docteur bi mu ne mënumaa tabaski ji, maa ngi nii toog benn place.
Tey lan la lay def en tant que yaay, tabaski bu jëkk nga nar a julee àll, bàyyi sak njaboot ngir tawat boo xam ne Yàlla suñu borom moo la ko teg? Tey tabaski bi nekk tabaski boo xam ne daal docteur yi xamal nañ la ne munoo jege ji sa njaboot, nan nga koy dundee ak noo xalaat ni ñoom la ko njaboot gi nar a dundee tabaski sans gis seen yaay?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, dinañ la comprendre, dinañ comprendre ne dangaa feebar rek, waaye boo sañoon rek dangay bu tabaski jotee rek dangay dem jege ji say mbokk, dangay dem jege ji say njaboot, waaye sant Yàlla rek.
Mbaa gëj ngeen a dem di yelwaani pour am lu ngeen fajoo?
Waaw, gëj nañ kii kay.
Yeneen maladie ñoom anañu?
Ñooñ dem nañ.
Am na ñu jot a wér ba ñibbi?
Am na fi ñu jot a dem, am na ah. Dañoo màjjaale, waaw.
Gis ngeen ko, nañu continuer jàppale soxna yi, ndax ba tey ñu ngi ci màjjal. Mu mel ni moom jëwriñ ji fekkuñu ko fi woon, moom gan la fi ndeysaan, moom tamit ñëw na, malade la. Mën na wax. Gannaaw na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Gannaaw nan nga tudd?
Babacar.
Babacar, kañ nga ñëw Dakar?
Ñëw naa fi depuis yàgg na nag.
Ndax mën nga ñoo wax ban feebar moo la dal tax ba tax nga ñëw Dakar?
Problème mu put laa yore, ñàkk a lekk. Waaw. Léegi ñu opéré woon ma, après si la tine ma opéré ma si lekk, ñu génne ma raakol gi. Léegi si waaw.
Ban dëkk nga jóge ñëw fii?
Maa ngi dëkk ba Koungheul.
Fan?
Koungheul, côté Koungheul.
Ngoy.
Koungheul, Koungheul.
Koulé.
Koungheul.
Koungheul.
Waaw.
Tey raakol lañ la génneel nga ciy lekk, lan moo tax loolu?
Prof gi moo bañ a wanaasu.
Put gi moo bañ a wanaasu. Ndax mën nañoo gis raakol bi nga xamante ni moom lañ la génneel? Raakol waaw. Ndax mën nga ñoo wax ñaata at nga am?
Am naa 25 de.
25 ans.
Waaw.
Am nga soxna?
Waaw.
Ana soxna si?
Maa ngi ko bàyyi kër ga.
Feebar bi kañ la la commencé dal?
Yàgg na moom. Ay waaw.
Ndax tey da nga am jafe-jafe ci wàllu faj beeg yooyu tax nga ñëw fii?
Waaw, ah waaw, métti na moom, ndax Xaalis dëgg la laaj, xaalis dëgg la laaj, parce que li ma fereegum instant bi de.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan te Yàlla rek tax ngir ñu jàppale la ginnaaw ñun ba ñu fi ñëwee fekk ñu defoon ngir loo fajoo te Yàlla rek tax?
Waaw, ñu ngi sàkku ndimbal moom, ñu ngi sàkku ndimbal bu baax. Waaw, métti na moom ndax xaalis bi bëri na trop. Luñ fereegum instant bi moom 150,000 yi moom teg na moom bu baax. Waaw, te ba léegi des na radiothérapie bi fay guñ ko lépp. Ren ñu ngi war a fay radiothérapie bi, instant bi ñu ngi ko war a fay 50,000. Waaw.
Maa ngi woo bonne volonté yi kir ñu continuer rek jàppale ñu te Yàlla rek tax. Ci kaa yi gis ngeen ko, ñeneen ñi dem nañ Madiali, dem nañ Madiali ndax li ñu fi indi woon jeex na. Am nañ sax bor hôpital. Yéen ñi ci jàppoon, am na ñoo xam ne ba tey suñu yaay ji nee na ñu ngi hôpital. Kaay leen ñu ànd continuer jàppale ñi nga xamante ni ñooy les femmes cancer nekk fii ci Sicap Mbao. Donte ni sant nañ leen nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu jotoon a jàppale. Mu mel ni suñu yaay ji moo doon jooy jooy yu metti ya. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Naka loxo bi?
Mooy tane.
Yaa ngi dem rendez-vous yi?
Waaw, maa ngi dem rendez-vous yi.
Léegi moom loxo baa ngi tane?
Waaw, muy tane.
Métit bi wàññeeku na?
Waaw, métit bi mu ngi wàññi tuuti tuuti.
Ndax léeg-léeg di yaa ngi nelaw guddi gi?
Waaw, léegi moom maa ngi nelaw guddi gi.
Alhamdulilah. Mu mel ni jàmm Yàlla yi daal jàppale biñ leen a jotoon a jàppale am na lu mu jot a changé.
Waaw.
Waaye mu mel ni ba tey des na ndax ni am na ay malades yoo xam ne ñu ngi hôpital te yéen tamit ba léegi centre rendez-vous yi des na.
Waaw, des na de.
Mu nekkaat beneen santaat Yàlla. Ku seetaanoon vidéo bi di nga xam ne keroog bi ñu fiy ñëw suñu yaay ji dañ ko fekkoon ci métit bu tar, ci jooy yu méttee méttee métti. Tey alhamdulilahi rabil alamin, moom suñu yaay ji toog na di sant Yàlla boromam bu baax a baax. Tey lan ngay ñaanal ñi nga xamante ni ñoo leen jotoon a jàppale ba ngeen tàmbali woon di faju?
Ah, maa ngi ñaan la jeune volontaire yi yëpp mu jàppale ñu mu dem pour mu wér ko. Ñun bëggul dara, xaalis cancer, xaalis bu bar laa bëggu, bëggul xaalis caaxaan, xaalis bu bar laa bëggu. Sinon jeune volontaire jàpp nañu bu bari, indi na ko fi xaalis bu bari, mais tey xaalis loolu yëpp jeex na. Billaay la jeune Fatou dafa dem Marjana, même mu ñu dem hôpital, même beneen jigéen, ñaari jigéen mu ngi hôpital ba tey génnwul. Affaire xaalis rek la. Cancer bi baaxul, xaalis rek laa bëgg, mais sant Yàlla.
État Sénégal daal ñoo ngi koy woo ngir mu gëstu suñu yaay yi. Ñëw nañ fi ñaari yoon, Baye Pape Niang indi fi million, indi fi million lu topp. Waaye comme ni ñu ko waxee, benn malade bi rek fajam dafa ëpp 1 million 500. Kon soo fi indee 3 millions mun fa ta faj ñaari malade. Am na yeneen malade yu si dolli ko waat. Mënuñoo ñàkk a majaali parce que seeni ticket cher na, seeni garab cher na. Wax dëgg Yàlla, jàppale leen suñu yaay yi te Yàlla rek tax. Suñu yaay jee moom coono gi mu sonnoon bi ñu fi ñëwee tey sax dafa gën a jeex ci diggante bi. Mu mel ni yaa Adama dem na, équipe bi ñu àndal daanaka daal ci jamono bi dañuy woo Baye Pape Niang mu yéeg, wax dëgg Yàlla, ngir ñëw tàllalaat jaamu Yàlla ay loxo te Yàlla rek tax. Ñoo ngi ñaan xéewal gi nga xamante ni ñoo ngi koy joxe ci atum ren bi, képp kuñ ci jox bu déwénee Yàlla na nga bokk ci ñuy joxe ay xéewal. Rawatina suñu yaay yi, Yàlla na Yàlla suñu borom gaaw teggil leen tawat yi ba ñu delluwaat ci seen njaboot yi. Wax dëgg Yàlla, jigéen bu tënkoo benn place amul li ko gënal, amul lu ko neex. Seeni njaboot tey ñoom amuñu lu leen gënal, amuñu lu leen neex. Doom bu sañoon boo gëstoo gis sa yaay, waaye yaay ji sañoon boo gëstoo gis say doom, ndax dafay am lu muy def ci ñoom. Li ñu tawatee nii, buñ ko amoon moyen ni buñ jegee seen njaboot rek mën naa dindi ci ñoom tawat bi ci lu baree baree bare. Moo tax dañuy xaar Baye Pape Niang, wax dëgg Yàlla, ngir surprise bi nga xamante ni indi na leen ko ngir waajtaay tabaski bi te Yàlla rek tax. Waaye daal ñoo ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande jëm ci yaay booy yi. Xool leen suma morom bi nga xam ne man sax maa ko mag, Yàlla tënk ko benn place, am na soxna, toll ci buntu ndawam, demagul fenn. Boo ko gisee mi ngi jeex tàkk, mi ngi jeex tàkk ci.
Ci jamono bii ñu baree ngi waajal tabaski bi, ñii di jënd jesneer, ñii di ñawlu, ñii di def li, ñii di def laa. Ci jamono bi jaam ñii di dund souffrance bii ni, am na ñoo xam ne tey Yàlla dénk na leen xéewal goo xam ne ñi ngi ko denc nag di ko waajale bisu tabaski bii ñuy waajal war cee jaamu Yàlla. Ñoom ci barabu caaxaanukaay yi lañ pare pour dem fa. Mu mel ne barabu caaxaanukaay yépp tey fi ñuy jaayee billet yépp jeex na. Ñan ñoo ko jënd? Sénégalais yi. Ñan ñoo ko jënd? Li ci ëpp ci ñoom ay jullit lañu. Xool leen ñii tëdd tey. Yow mi nar a jël 10,000 di ko jëndee ticket soirée wala lool, dimbalee ko sa moromu jaam yi, ndax Tabaski déwén xamoo fan la lay fekk. Am na ñu ko amoon mënoon ko daaw te ren fekku leen fi. Ñii ñi ngi ci kaso yi, ñii ñi ngi ci bàmmeel yi, ñi ci des ñi ngi ci hôpital yi. Ndax malade yi fi nekk yëpp kenn ku ci nekk ci ñoom daaw nekkul woon fii. Te gis nga ren fi leen Yàlla suñu borom tënk. Ñun ñi xamuñu déwén fu mu ñuy fekk ak num ñuy fekkee. Def leen ci Yàlla ci jamono bi leen ko Yàlla di mën loo balaa tële di ñëw. Ñu xaar Baye Pape Niang.
Aduna heli boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Mu mel ni ñoom soxna Fatou ci jamono bi dem nañ ànd ak yenn maladie xaw a tane dem yalwaani, ñu nekk fi ak magam. Tey yaay booy, ginnaaw ñoom soxna Fatou dem nañu yalwaani, wax dëgg Yàlla, ngir am lu ngeen di dundale ci jamono bi ñu nekk ci waajtaayu tabaski. Ku dem di yalwaani ngir am lu mu dundee, ndax kooku dina am lu mu tabaskee wala ndax dina tal tabaski?
Déedéet, du am lum tabaskee, du tal tabaski. Ginnaaw loolu maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari waajur, ndax Fatou nekku fi, waaye lim ñu xamal mooy bëgguma si malaati xiif, bëgguma ñu mar, bëgguma ñu jaaxle ci dara dara. Nekku fi waaye dafa mel ne mi ngi fi, ndax minute bu jot mu ngi woote, minute bu jot mu ngi naan ci malaati lañ leen lan lañ ne, mbaa yaa ngi leen di xool. Man ci suuf laa dëkk, mais sama rak ma bokkal baay moo fi ne, mi ngi ci kaw, mais ci suuf laa dëkk. Sama frigo bi may jaayee sax dama koo fay, ndax bañu ma ñoom ñii ñu soxla ma may jaayi wala may nekk di def leneen. Chaque jour maa ngi fi, chaque jour minute bu jot maa ngi yéeg, maa ngi leen di xool, tëddatuma, defatuma dara, ndax bu fi Fatou nekkul kon man maa fi war a ne ak sama rakk ji nekk fee. Bu fi nekkee sax maa ngi fi, rawatina nag bu fi nekkul. Mais ñu ngi koy ñaanal li muy def nii ak li muy wut, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, ndax dafa màjjaali ba tey si suba rek la mujjee woote. Damay ñëw sax fekk sama portable appel, ma woo ko, mu ne ma foo ne, maa ngi ko maa ngi ci suuf. Mu ne ma déedéet, looy def ci suuf, yéegal ci kaw nga xoolal ma leen. Ami fay moom sama fay biram mi ak sama kajjatu mi, yéegal nga toppatool ma leen, xoolal ma leen. Wóor na Yàlla, billaahi, te Yàlla rek a tax may wax, man musuma nangu feeñ ci yii liñ fi ñëw yëpp, musuma cee génn. Mais tey nag comme nekku fi, lu ma bañ a génn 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 dinaa génn taxawal ko, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, soxna Fatou daal mention spéciale, jigéen la joo xam ne dimbali ay moromam daal jaral na ko lu nekk. Ndax moom ci jamono bi ñuy waaj tabaski dégg nga ko benn yoon muy wax waxu xarum tabaski, wala ndax amagum ngeen xarum tabaski?
Déedéet déedéet, amaguñ ko de, wax dëgg Yàlla. Bu dëgg neexee Yàlla rek, da doon wax naan su ma amut xar sax seede Yàlla, ndax man lu may wax duma ko fen, Yàlla rek moo ma tiim. Damay peese ji ak ay kiwis lu ne bañ demee Mbuur, da doon wax ay kiwis lay jënd, ñuy reetaan ak yooyu, parce que amu ko, amu ko de, amu ko, wax dëgg Yàlla amu ko. Ñu ngi koy ñaan rek ci jullitu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla def mu am xar. Su ko amoon ci alalu boppam, Yàlla mi ñu tiim xam na ne da leen koy jëndal.
Ak sant Yàlla lañ koy def, ak sant bu mu wax dëgg Yàlla mboolem ñi nga xamante ne ñoo ñu accompagner ci liggéey bi ba lépp li ñuy def ci tabaski social mu mën a woyof ci ñun. Fii ñu dëkk mooy Sicap Mbao, ci kër soxna si nga xamante ni moo dajale mbooleem koo xamante ni soxna nga te am tawatu cancer du sein wala beneen feebar sax bu dul cancer bi.
Ñenn ñi nga xamante ni ñoo ci tane akus néew génn nañ, dem nañ yelwaani. Ñi nga xamante ni ñoo ci gën a sonn, ñoom mënuñoo dem, dañuy toog fii xaar Yàlla. Ayu bis ci ginnaaw ñëwoon naa fi, indi woon lu toll ak 1 300 000, waaye faju nañ ci ba loolu jeex. Ma dellusiwaat indiwaat fi lu toll ak 1 350 000. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit jeex. Pourquoi pas état Sénégal jóg taxawu soxna si nga xamante ni mooy Yaa Seyda, moom mi nga xamante ni moo jël engagement am, créer association bu néew doole nag, jël femmes yi nga xamante ni dañoo amee cancer, dajale leen ci këram, di leen yóbbu hôpital, di leen faj. Ayu bis ci ginnaaw bi ñu ñëwee, sunu yaay ji toog, moom daggaguñ woon ween bi, waaye tey ci loolee ñu dajale woon andi ko fi, ci lañu ko defal opération ba dagg ween bi. Tey ñu jëm ci Tabaski, indil nañ leen xar, waaye ku wérul nan ngay jëfandikoo xar? Dina dalal sa xel nga xam ni kat suñu borom indil na la xéewal, ndax tey ku sañoon kenn du la ko defal, yaa koy defal sa bopp. Waaye néeg bi saa buñ ñëwee dinañ fekk ci ñi fi sonn, dinañ fi fekk ku gën a sonn ci ñi fi sonn. Te ki fi gën a sonn nag jot na nag. Yow miy seetaan vidéo bi te nga nekk borom kër, yow miy seetaan vidéo bi te nga nekk nit ku baax, yow miy seetaan vidéo bi te nga nekk nit ku Yàlla baaxal, yow miy seetaan vidéo bi te am xéewal goo xamante ni leer na la leeruk Yàlla ni boo ko jiitalee sa bàmmeel dina la jariñ ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Kaay nga taxawu soxna si. 3 atu Yàlla day toog rek, am na góom yu méttee métti, ñu dagg weenam teg ci. Ba tey demagul hôpital, benn yoon la dem hôpital, fanaanu fa, ñu delloosi ko. Fii mu tëdd mi ngi yëg méttit woo xamante ni mënee su koo natt, mënee su koo lim. Wax dëgg Yàlla, may sàkku ci yéen ñi defoon, kaay leen ñu àndaat ñu jàpp ci te Yàlla rek tax. Ana bindkat yi? Kaay leen ngeen bindal Yaa Seyda ngir mu jokkoo ki nga xamante ni mooy première dame du Sénégal di madame Marème Faye Sall ak waa fondation Servir le Sénégal. Ana defkatu lu baax yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi? Kaay leen ngeen taxawu famille yi, kaay leen ngeen taxawu mère de famille yi, kaay leen ngeen jàppale leen, kaay leen ngeen dimbali leen, kaay leen ngeen sauver leen te Yàlla rek tax. Ku defoon defaatal, ku deful woon jéema la def ngir ñu gën leen mën a accompagner. Feebar boo xamante ni ay millions koy faj, 2 millions ak xaaj daanaka mënu ci dara. Feebar boo xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo feebar, bu ñu wàccul ci terrain bi dem yelwaani, du ñu am lu ñu lekk. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi, kaay leen ngeen soutenir sunu mère de famille yi, kaay leen ngeen soutenir soxna si. Dégg ngeen ko léegi li mu wax, nee na sama doom daf may woo naan ma yaay yónnee ma dara, te aw ma lu ma ko yónnee. Ku wérul fan lay jëlee lu mu jox doomam? Loolu di ko jooyloo guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Maa ngi ñaan ci képp kuy autorité, képp kuy bonne volonté, maa ngi woo képp kuy xalif généraux, képp koo xamante ni maa ngi ciy jiital Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Maa ngi woo waa fondation Soxna Bali Mountakha, maa ngi woo Soxna Fatou Guewel Diouf Kara ak waa fondation Noreyni Solidarité. Maa ngi woo mbokki, maa ngi woo kilifa diine yi, di woo kilifa aada yi, di woo képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci diine wala nga nekk ci aada wala nga nekk ku mënti doon. Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy ab Serigne Abdoulaye Diop Xaas, borom xaas. Maa ngi lay woo ci njaboot gii ngir jëmmi Allah subhanahu wa taala. Kaay leen ngeen soutenir famille yi. Ciy bu ngeen leen jàppalewul, di ngeen toog déggaat loo xamante ni seen njaboot dañuy ñàkk. Kaay leen ngeen jàppale leen, kaay leen ngeen taxawu leen, kaay leen ngeen dimbali leen te Yàlla rek tax. Ñii dem nañ yalwaani, am feebar yu toll noonu, cancer, nga wàcc ci terrain bi ak naaj bu tàng bi dem di yalwaani. Yow mi faju, kañ ngay wér? Te am na ñu nekk ci hôpital ba ñuy suivre seeni traitement, xaalis bu baree baree bari, ay ordonnance ñu ma koy yónnee, du ma am sax lu ma ko jëndee. Kon yéen ñi seetaan vidéo bi, yow yaay nga bitim réew nga nekk, Sénégal nga nekk, nekk nga bonne volonté, nekk nga koo xamante ni maanaam yalwaani woo, am nga loo suturloo, kaay nga jàppale famille bi te Yàlla rek tax. Ñu yëkkati 10,000 yi teg ko ci seen loxo, mën na jënd soble wala mën na jënd kii. Soxna si moom moo ci gën a gën a sonn, moo ci gën a sonn, lillaay wa rasuul yi. Ki ci gën a sonn fi biñ fi ñëwee, ki fi gënoon a sonn mooy sunu yaay jiy jógee Guinée, mais biñ ñëwaatee ki fi gën a sonn te saa buñ ñëwee fekk ko mu gën a sonn mooy soxna si tëdd, lillaay wa rasuul yi. Yan kàddu ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ngir ñu gën la mën a bàyyi xel, yóbbu la hôpital? Loxo baa ngi gën a neewi, yaram bi di gën a metti, góom yi di gën a metti, muy gën a sadd, plaie yi di gën a yokku, mu tërëg metti tam boobu noonu. Ba tey benn yoon la dem hôpital ba léegi daal, ku amul loo lekk fan Ngay jëlee loolu demee hôpital. Kaay leen ngeen soutenir famille yi te Yàlla rek tax. Soxna si, yow ku baax nga, ñu ngi lay jox ab nuyoo, nga joxal ñu ko soxna si, ni ko ñu ngi bég ci moom, ñu ngi kontaan ci moom. Comme ni ma ko waxee, din saa bu jeexee woo leen ma, ma ñëw defaat vidéo. Gars yi jàppale waat leen te Yàlla rek tax. Bi yoon bu ma kenn yónnee dara, ku am lu muy yónnee, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, yónnee leen ko ko moom, ndax moo gën a jege malade yi. Dama ko doon bañal rek appel yu bari yeeg WhatsApp yi, message yi du ko attan ba pare bëgg a boole kook malade yi day xaw a metti, moo taxoon ñu teggil ko loolu. Waaye maa ngi leen di ñaan te Yàlla rek tax, képp koo xam ne sa xol bi cofeelu mbëggeel ci suñu borom mi ngi ci, wala cofeelu mbëggeel ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi ngi ci, wala cofeelu mbëggeel ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mi ngi ci, wala cofeel ci mbëggeel ci maam Limaamul Mahdi yu Laay mi ngi ci, wala cofeel ci mbëggeel ci maam Cheikh Ibrahima Niass Baye mi ngi ci, wala cofeel ci mbëggeel ci bépp tarixa diine bu nekk Sénégal ngi ci. Mani boo leen seetaanee ba ñii feebar bi gën a yokku, ah, ëllëg yomal xiyam di ngeen ko layoog Yàlla suñu borom. Kay leen ngeen jàppale ñi tawat te Yàlla rek tax. Soxna si am bu ñëwee rek ne ko mu jënd ci soble rek, xam nañ ni mënut lu bari. 2000, 4000, 6000, 8000, 10,000. Loolu waa Tabaski social ñoo ko def, ànd ak waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, ànd ak wax dëgg Yàlla waa an taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio, ànd ak Serigne Makumba Gueye, ànd ak Seydina Mohamed Amar, ànd ak Grand Griff Sougou, ànd ba tey ak wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina, ànd ak ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy sama yaayi bopp di ki nga xamante ni moom mooy mama Ami Ndiaye nekk foofu ci Alaska, ànd ak sama yaayi bopp di ki nga xamante ni mooy mama Rose Mbaye, mama Aminata Diouf Alaska, ak mbooleem koo xamante ni rek mi ngi topp Pape Niang ci liggéey bi. Kaay leen ñu jàppale sunu yaay yi. Incha Allahu rabbul alamin, yónnee nañ ma ay yére yu jóge bitim réew, dinaa leen ko indil fii ci kër gi, ngeen tànnal seen doom yi li leen ci jot, ngeen jébbal leen ko, ndax ku sa doom yaakaar korite ñëw wala tabaski ñëw amoo loo ko jox, wax dëgg Yàlla dafay xaw a doy waar. Dinaa indi yëre yi fii, ngeen tànn yéen ci seen bopp. Am na yëre yu leen jot, ngeen tànnal seen doom yi ay yére. Su ko defee ñi ma ko jox xam ni la ko tax a jóg, defal naa leen ko fi ko tax a jóg.